Dalal ak jàmm ak salaam, di am mbégte, contentement di leen dalal seen biir plateau bi nga xam ne mooy spécial Korité bi nga xam ne macha Allah weer nañu wooru koor bi si jàmm ak salaam. Tey nañu fasal leen def li nga xam ne mooy ndéwénal bu duul, macha Allah, di si ànd ak ay naanaan yu mag, di si ànd ak ñi nga xam ne ay jàngkatu xasaayit yu mag, macha Allah, ku si mel ni sëñ Akassa, macha Allah, sëñ Akassa Ndiaye, macha Allah, mu nekk nit koo xam ne defe naa ne ñëpp ràññee nañ ko Sénégal, kenn dootu ko présenté biir Sénégal. Waaye tamit ma ciy ànd ak sama rakk, sama xarit, sëñ Sooy Ibu Sëy, macha Allah, di la wax dalal ak jàmm ci kër gi. Di nuyu tamit sëñ Moussa Sëy, macha Allah, moom tamit mi ngi sama côté dend ak man, fas yéene na bégal ci li nga xam ne mooy ndéwénal bi spécial, li nga xam ne mooy plateau Korité bi, ma ci ànd ak ki nga xam ne mooy DJ Thiat Show, l'animateur du peuple. Moom tamit duma bàyyi ma wét benn yoon ci plateau bi. DJ Thiat Show, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàcc, waaye di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi CRC TV.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi, sant Yàlla, julli ci yonent bi, moom mi nga xamante ni moo am di mën, moom mi ñu may ñu fekkee weeru koor gi, woor ko ci bismillah, mu àgg ci alhamdulillah. Ñu dem julli nag, fas yéene déwénati ak mbokku téléspectateurs yi Sénégal, aduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di déwénati bu baax, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi ñu war a ànd, mais ñu ngi leen di wax baal leen ñu ax, baal nañ leen. Yàlla nañ Yàlla boole jéggal, may ñu ay fekke ay déwén yu bëri, ndax weeru koor gi ñu fekkee suñu borom rek la neex. Amaana daaw am na ñoo xamante ne toogoon nañu fi wala nekkandoo woon nañu ak ñoom, Yàlla suñu borom moom leen, te ñun defuñu li tax tamit Yàlla suñu borom mun ñu fee bàyyi. Xanaa Yàlla bàyyi ñu fi ñu yàgg fi loolu. Di leen ñaanal, ñaanal kilifa diine yëpp, di leen déwénati tamit, Yàlla yàggal leen fi mu ànd ak wér. Ñi caabi féete ginnaaw, di ñaan Yàlla suñu borom mu génnee leen fa ci barke julli bu tedd bi. Ñi nga tëdd tawat tamit, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Di nuyu Modou mi nga xam ne moo nekk si régie bi, ànd ak Lamine ak ki may faral di tooñ, borom yëmbal, di ko jaajëfal bu baax, mu nekk sunu sœur tamit bu baax. Di nuyu également DG général muy Dame Tall, waaye di nuyu également borom kër gi, monsieur Silla, ak ñi nga mi fekkee waxtaan bi. Di jaajëfal ñëpp, di la déwénati yow Ngoone, di la wax baal ma àq bu baax a baax a baax, ndax àq dafa sew.
Di la wax baal ma àq bu baax. Baal naa da ngaa xaw a fër nag tey.
Waaw, non, xaw ma fër sax, kii bi moom xaw sana. Xam nga boo xasee ba woori rek jël affaire yi nii, mooy loolu. Li si des nag maa ngi ko bàyyi kër ga. Xam naa ne bu ma demee ba dellu si, xam naa ne ak jàng yi bu ma jàppee ak aal bi, su ma demee dinaa mën a barkee loolu ci des, incha Allah.
Si kanam tuuti bu ko defee sëñ Akassa daal lay yëngal. Moom bokk ak rakkam bi nga xam ne macha Allah, sëñ Moussa Sëy ak sëñ Soybu. Buñ la yëngalee rek, xam naa defe naa li nga jotoon lekk yëpp dina wàcc.
Incha Allah.
Sëñ Akassa moom dañ koy kii nag, gan bu màgg la, macha Allah. Dañ ko présenté waat askan bi, ndax Sénégal ñëpp ràññee nañ ko ci liggéey bu rafet bi muy def, jëmale ko ci yoonu tarixa yi, mu nekk lu am solo, macha Allah. Sëñ Akassa, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàcc waay, waaye tamit di la wax nga nuyoog mbokk internet yi, déwénati leen.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal tawfeex, di ñaan ñi ñuy seetaan ñëpp sunu borom may leen gudd fan ak wér, di leen baalu àq, di leen baalu àq ci koor gi ñu jóge, di ñaan sunu boroom nangul ñu sunu jaamu Yàlla ci barke alxuraanul karim. Ñoo ngi nuyu képp kuy seetaan, di leen ñaanal tawfeex, di nuyu bu baax sama rakk yi nga xam ne ñoom laa feggool.
Macha Allah.
Di leen ñaanal tawfeex, sëñ Sohaybu, Sëriñ Moussa Sey, di ko ñaanal tawfeex ju rëy a rëy. Caat, maa ngi lay nuyu, di la baal àq te di la baalu àq ci koor gi, di ñaan sunu borom ñu woor ko, ñu teewewaat ko ay déwén yu bëree bëree bëri. Yow maa ngi lay nuyu, soxna Ngóone, di la ñaanal tawfeex ci sa mbaax, di ñaan émission bi nu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ci barke alxuraan.
Amin, amin. Macha Allah, nuyoo bu am na solo lool. Ñun tamit am nañ mbégte bu baax a baax dalal la suñu plateau, di jéggalu tamit ci tardement yi, parce que woo nit ki mu ñëw, mu bàyyi yitte bi ñëw yombul, rawatina ci li nga xam ne mooy Korité gi nga xam ne macha Allah ñëppay xat, ñii dañuy dem seeti ji ñi nga xam ne ñooy seen mbokk, saafonteeg ñoom. Ñi la ciy gërëm bu baax a baax, sëñ Akassa. Naaw laataa may ñëw ci sëñ Son bi nag, damay ñëw ci nga xam ne mooy sëñ Moussa Seye, di la wax na nga nuyoo mbokk internet yi, balante ñoom ak saafonteeg say am di jàmm.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, taalibe yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ziar bu baax ñi ma bokkal plateau bi yëpp. Sama papa Serigne Ibrahima Ndiaye, sama xarit, nekk nit ku baax, maa ngi lay ziar. Soxna Ngone Bamba, maa ngi lay ziar. DJ Thiat, maa ngi lay ziar bu baax. Sëñ Sohaybu ak Mboolem ku ñuy seetaan rek di leen wax déwén niti fekkee déwén, baal leen ñu àq, di leen baalu àq baax ci bisu korité bi, di ñaan sunu borom mu fekkeel ñu ko ay at yu baree bari, ñu yàgg koo teewe déwén ni déwén te bu kenn manqué, incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Souhaïbou.
Waaw.
Dama lay daal di bàyyi tamit nga nuyoog mbokk yi.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Maa ngi ziar soxna Ngoone. Ziar sëriñ sama papa Thiat. Di ziar sëriñ Akasa. Ñu ngi leen ziar baax wax di leen jox seen wàccaay. Di leen wax déwénati leen. Kooru déwén incha allahu rabbi.
Macha allah, di Thiat soo nuyoo am na solo. Xam nga li spécial Korité, macha allah, ñu si bëri dañ ciy xaar ñi nga xam ne mooy woykat yi. Ñu ñëw fii def li nga xam ne mooy ay xumbal fekk mais ñun dañoo fas yéenee ànd ak weer bi, gunge weer bi ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci weer boobu ba léegi di jàngal nit ñi seen diine, di leen delloowaat seen xel ci Yàlla. Wax dëgg Yàlla, ñu fas yéene tëj ak ñoom li nga xam ne mooy koor gi. Ñu ciy am mbégte bu baax a baax. Sëñ Akassa, nañ lay bàyyi rek nga am loo nuyoog say mbokk yi, say taalibe yi nga xam ne tamit ñoo lay seetaan, am noo leen may ci ndéwénal bi.
Wa rafa'naahu makaanan aliyya. Yaa zaydan fil mahalli xal sarwaa'u wa yaa muhibban fuaadi dëhr maswaa'u. Inni ataytu li wajhi llaahi saaxirakum abxi bi nayl ma arjo ahwaa'u. Jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayran jazaa wal munaa, xayran jazaa wal munaa, xayran jazaa wal munaa. Daarayka awlaaka fa'lam bi annaka indi zuridan abadan wa saakribuka fi dunya uxraaka. Fadum ala sidqi wal ixlaasi mubtahidan fi sirri wal jahri kay tanmu, kay tanmu masaayaaka. Hamdu wa shukru liman kulli bi saara lahu ridan duna suxtin xinda sarsara lahu sanaa'i wa ridwanin bila saqatin musxaati li min banaa dayman ansaara lillahi kulli lada abaari makrumatin min antahar وفي أجم من سارا إلى الذي إلى سرسار قد خسدوا سيارة فارقة، سيارة فارقة دار أو سارا إلى الذي إلى سرسار قد خسدوا سيارة فارقة، سيارة فارقة، فارقة دار أو سارا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم ربي ما يزرع الأسأل خلف جاء بجاء أفضل لمن لله خل جاء. حمد رب الكريم لا شريك له وصدرا يوم نورا ساتيا ملأ محمد صلوات الله في أبد هل في اسمه كل بكلا أدعو إلى الذي أمن مهيبا لجملة خلق ما يحتار من برا. ناجيته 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 جل أهوى من وكرمني تكريم هاد وكل من قد برئ. رحمن هب لجميع خلقه رحمة من يغني عن سر من قرآن قرأ. أدومة المصطفى عن كل مقصدة وترق من خلقه. يا من جده بدأ يا مالك الملك يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هادي الندى موت ما خنا خلق من درر بجاه أفضل لمن لله خل جاء لله خل جاء لله لله خل جاء. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله
Lii muxlidun sofi wa sixtu mal muxtaar billahi waxda alayhi salaama man bi xadma laxwi waxaani bi suwaa wali kaana bilmuna wali xaada ixlaasan bi xadma zahwi wala xadiman fi imtidaay muhammadan alayhi salaatu laahi ma saana li naxwi wala xadiman fi imtidaay wasilati alayhi salaam laahi muxli saafasi wala kullu sil xelmin wa saxyin wa rutbatin an almusafa fi xulqihi xaysil mulwi wajiun wasoolun waasilun waasil siyaabun bi maxnaa ni Allah wan xaswi wasimun wa waxaabun wasiyun wasilatun ila xayr rabbi zikru xadma laxwi wafun karimun waxidun ودوتا بلسوانا ما لا ذو الجار برحوي ولي نبي للبرايا رسول من بلسوانا ساخ سبحانه وسبي وداد لربي والمخفاء وحزبه والأدب واللاح لي كان بالوفي وسقت بباق زر كان الأبي خلم لخير خلق بالمكس والزفي أرى مريد أرى مريد أرى مريد من كل يا دهل يكلو لصاب من قلبي حواء ويملأ إلى إردة أنسب نبي خائدا لهم سرار متى ينتخ من حل مدرو أهبتا دارين سحب نفابيم إلى حيل خير كل من ليس يبرأ أبى الله إلى كونه زيدا بهم وخدقوا الغفار والكل جيش أسود حلاندا مصابهم في الشجاع وكل شجاع رح شح ذي الكفر يكشو أسود متى يقصد لهم سوت جرء يبو جبان يبقي ويبحى جرء. أيا خادم المختار، أيا خادم المختار، أيا خادم المختار، لا تنسى سحبه فمن ينسي فالمدح مدح المخطأ. أبو بكر صديق، أبا بكر صديق ذو صدق والوفاء رفيق نبي المصطفى خير أنباء أبا حفيظ الفراغ سرواه نادر سرواه نادر سرواه نادر بنت دين المصطفى إذ يسحسو في سمندا أمنا فانا سالحياء له نور له نور له نور ثم النور نحم المبوئ أبا زبت المختار وهو ابن أمي حلي الفختار نحم المجرى أصحب رسول الله.
Macha allah, seen xol yi tooy na te xam naa tamit ñii seetaan tamit xam naa ne fa ñu nekk moom tamit seen xol yi tooy na, dina bëri ñuy daanu leer ku si mel ni soxna Fatou. Macha allah, sëñ Akassa bi way jàng bi nga jàng lan la si sëñ Touba wax?
Waa bii mooy Muxaddimaatul Amdah. Lépp nag dañ koo tàgg ci Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam
bu baax a baax. Te ku tudd Muxaddimaat tudd sëñ Akassa. Xasida yi nag kenn ku ci nekk am nga ci sa buntu, waaye day xasida gu yéeme nag bu baax a baax. Looloo tax ma nañ rek ñu tijjee ko. Waaw, saafante kook gaa yëpp incha allahu taala.
Neex na loolu di jajaat so.
Waaw, li mu ci jàng macha allah rafet na lool. Xanaa di ko si jaajëfal bu baax a baax ndax invitation yombul, ku nekk xam na ne jamono ji xat na te ñu bëri dañuy dem di saafonte seen mbokk yi, di ko gërëm bu baax ci invitation ndax moom ci kër gi la bokk.
Dëgg la.
Waaw, macha allah def na fi ay passage macha allah, te saa bu ñëwee mu gën a neex. Te yaakaar naa bisu tey bi tamit day rawati, waaye tamit di gërëmaat bu baax ñi nga xam ne bàyyi nañ seen yit tamit ku si mel ni Moussa Sey mi ak seen sengo bi seen tur yu neex yi. Akassa tamit waxi noppi. Sëñ Akassa, li ma la bëgg a laaj mooy tey bu fekkee bisu korité la nga siy jàng di tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu leer ni la am na ñoo xamante ni tey fekkee wuñ ko, yëg-yëg bi nga am doon jàngandoo ak ñoom lu mu lay def?
Kanaa di leen ñaanal sunu borom roof leen tawfeex foofa ñu nekk.
Amiin.
Ñun ñi fi des sunu borom bàyyi nu fi ba nu mën leen di
Ñaanal saa su nekk.
Dëgg la.
Ndax ñun ñaanal biñ leen di ñaanal ñoom it dañ ñuy ñaanal ñun ñu man fee am temps ab diir man leen di ñaanal. Looloo ci nekk. Kon nag loolu su ma koy yëg sama xol day tooy bu baax. Ak lu mën a xew, nit ki war naa sóor ñooña, sóor bés boobu. Boo sooree dee rek yi ci bari doo ci dugg, te da ngay xalaat, te da nga dana tax nga dal, nga woyof, nga xam ne ni ak lu mën a xew ëllëg daanu la sàng, daanu la bàyyi si biir suuf, te sa jëf rek moom nga fay xaar.
D'accord, am na solo bu baax a baax. Deuxième laaj bi mooy ku nekk xam na ni Akassa, macha Allah, jàng Serigne Touba rek mooy addunaam.
Macha Allah.
Léppam Cheikhul Khadim la. Waaye tamit dañu seetlu saa bu jàngee luñ ko jox rek mu delloowaat ko si jaamu Yàlla yi. Ndax xam naa ni nit du am lu gën doomu aadama.
Dëgg la.
Est-ce que toppandoo Akassa yomb na? Ak bis bi nga njëkkee jël micro di toppandoo Akassa, nan nga ko dundee?
Waaw, kooku nag leneen la. Sëñ Akassa leneen la, dañuy jéem rek waaye seenuñu ko sax.
Ndeysaan.
Fi mu jaar bu am 10 at, moom la ñuy doog di seen nii di ko jéemal. Waaye fi mu nekk tey kenn nekku fa.
Macha Allah.
Ndax sunu borom a ko baaxal, sunu borom ma ko teddal, te mu àndoon ak ñu baax. Ku ànd ak sëñ Soyebu, ànd ak Cheikh Abdou Khadir, ànd ak sëñ Saliou, dootoo gone.
Dëgg la.
Te ñooña dootuñu teewaat fii mukk Salaw ci saayir.
ci àdduna.
Kon nag sëñ Akassa moom day kenn ci ñun. Lii nu xam tamit moom moo ñu ko xamal, lii nu man tamit moom moo nu ko manal. Ndax lii ñun lii judduwuñu ci, luñ ci xam rek moom la. Fuñ ci dem tamit moom la, luñ ci am tamit moom la, ndax moo ñu yar, moo ñu lépp lu baax lu nit di gis ci nit moom moo ñu ko defal.
D'accord, waaye jànkatu yonent bi lépp luy ay oto, ay kër, li nga xamante ni mooy alalu àdduna, nee na koy dëgg.
da koy am Dañ koy.
Waaw, mais yow yéen yaakaar naa ni Yàlla suñu borom jox na leen teraanga boobu, ndax kuy tagg kuy koo xamante ni dafa teg musique di woy, di fecc, di pàkkar ñi, bokk la koo xamante ni day tagg yonent bi. Li nga war a mën a baataree kii tëgg musique te Yàlla gërëmul loolu, ñu baal ma ci kàddu gi, xanaa war nga mën a def lu ëpp lu mel noonu ci ki nga xamante ni mooy tagg
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waa, xam nga nag àdduna dafa toll foo xam ne def lu baax dafa mel ni xare.
Dëgg la, daa métti.
Dafa yombutul. Iblis toujours mooy gën a am doole ka ñun li nu nekk.
Dëgg la.
Moussa Seye mii am na lu mu ci xam bu baax a baax. Waaye nag kiy dund diine xalaa kulli xaal moo nekk ci dëgg. Ak lu mën a xew moo nekk ci dëgg, ndax doo rus, doo tiit, doo ragal.
Dëgg la.
Waaw, bu baax a baax. Ak lu mën a xew rek da ngay ànd ak sa fit, xam ne yow mii ci la nga nekk moom mooy yoon, moom mooy lu wér, moom mooy lu wóor.
Jërëjëf sëñ Akassa Ngoone, kàddu gaa ngi noonu.
D'accord, sa digganteeg sëñ Akassa rek laa bëgg nga ñëwalaat ñu si tuuti.
Waaw, moom de maa ngi xamante moom 2005 jëm 2004. Loolu xam naa ne du tey.
Dëgg la.
Booba tout tànk yi xam naa ne ay liir la ñuy doon, waaye booba la nu sëñ Touba boole, ma demoon Touba liggéeyi, taxul maa dem Touba. Mooy gaa yi di jaay ndox.
Waaw.
Ma nekkoon foofa. Waaye nag ca la ma sunu borom booleeg moom.
Ndeysaan.
Ma koy fréquenté ci weetaayam ba, mbaaxam ba, di ko bett n'importe quelle heure nag. Ndax man du ma ànd ak nit noonu rek, dama lay peese boo xam yow mi man nga ko am déet.
Dëgg la.
Waaye ma daan dem këram, boobu kër ga moom kese fay nekk. Di ko di fa ñëw n'importe quelle heure. Ma xam ma dem ba xam ne kii daal Sëñ Tuubaa dong ko ñor.
Dëgg la.
Ma ànd ak moom ba tey jii. Looloo ci nekk.
D'accord. Ah, ñu daal ñëw ci ñi nga xam ne ñoo nekk fii, après ci kanam tuuti ñëwaat ci yow. Am na solo. Sëñ Moussa. Ah, ñu bàyyi la nga am noonu yow te yow tamit.
Waaw.
Waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. Barke Borom Tuuba.
وإنك لعلى خلق عظيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وثقت برب العرش ذي الجود.
Fi ma Musa walla wuli moo le doon safi wasiqto mal muqtaari billahi wahdahu alayhi salaama man bi xan mahalawi waxaani bi soy wali kaana bil muna wali xadi xalaasan bi xan maasi walay tu xadiman fi imtidaaxi Muhammadan alayhi salaatullahi ma saana li naxwi walay tu xadiman fi imtidaaxi wasilati alayhi salaam Allahi mawlidu safazwi wana kulle zi ilmin wa sa'yin wa rutbatin anil Mustafa fi xulqi qaisil ulwi wajihun wasulun wasulun wasul له sihabun bi aghnani Allah wa nasi wasibun wa xaabun wasiyyun wasilatun ila xayri rabbi sikra xadma xalwi wa bil kirimul waahidul wadotak bi li siwaana ma lazul jërëmi ولي نبي للبرايا رسول من بي لسواك ناسا قزا ظلم والسطوي ودادي لربي والمقفى وزمي ومن قبهم الله كان بالعفو وسقت بباق سرت عبودا له به خديما لغير خلق بالمكس واسفي أروم ردا من كل ليا دارك له لأصحاب من قلبي ويملو إلى إرداء عن صاب النبي خائدا لهم سرورا متى ينطق بمدحي مطرهم أحباتي دارين صاب نفابهم إلهي لغير كلها من له سيبرو أبى الله إلا كونه سيدا بهم وخدا وخ الكفار والكل جاسم.
Macha Allah.
وزد على الأداء وزاد الأعداء وسودنا على الأعداء وسودنا على الأعداء وسودنا على الأعداء وسودنا على الأعداء مسابع في الدجى وكل سجاع رتج الكفر يجزع أسود متى يغسلكم تجروا يبو جبا أن يبكي ويبقى تجروا أيا خادم المختار، أيا خادم المختار، أيا خادم المختار، أيا خادم المختار. Bur Yàlla dootul bind ku mel ne Seyduna Muhammad. Aya xaadimal muxtaari, bur Yàlla dootul bind ku mel ne Seyduna Muhammad. Aya xaadimal muxtaari laa tansa sabo fa man yansahum fal maduqu maduqun muxatuhu Abu Bakrin Sidiqu zu sidqi wal wafa rafiqu nabi Mustafa al qara anbahu Abu Qasin al Faruq sarwahu nadirun bihi tazadunu al Mustafa izuzazau abi sabi mal damna آفات نزل آيات لو النور ثم النور نعم المبوع أبو سبتي المختار وهو ابن عمه علي على فقتير نعم المجره أصحاب رسول الله أصحاب رسول الله أصحاب رسول الله رسول الله رسول الله أصحاب رسول الله كسب سيدنا محمد أصحاب رسول الله كسب سيدنا محمد برم مكة المكرمة قاتب الأنبياء سيدنا محمد أصحاب رسول الله Asab rasulillahi inni xadimu muxiban lakum fillahi wallahu yaklahu. Asaba rasulillahi inni xadimu muhiban lakum fillahi wallahu yaklahu.
Macha Allah, jàng bi neex na lool, te xam naa ne boo leen continué woon tuuti rek dinañ daanu fii léegi. Wax dëgg Yàlla, sëñ Touba moom amuñu fayam, dañuy ñaan Yàlla rek fayal ñu ko. Ah, sëñ Soyibu, ah, yow ñu daal léegi daam cat, xam naa du ñàkk du am question boo ko laaj balaa laataa ñu jëm si sëñ Soyibu. Acca.
Sëñ Moussa.
Waaw, sëñ Moussa.
Moussa, jàng yi am na solo, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la wax ne la Yàlla na Yàlla gën a wéral baat bi, nga nekk jàngkat Seydina Mohamed bu mag, ndax ñu ngi xaaruñu la Sénégal kese, ñu ngi lay xaar au niveau national, international ak tournée yi ngir fësal xasida Serigne Touba yi, ndax Serigne Touba am na fu ne jàkk waaye am na fu ne taalibe. Jour bi nga njëkkee ubbi xasida, mu leer ni la tey yaa ngi doon murit, fas yéene jàng xasida Serigne Touba yi mu fi bàyyi ngir bëggalee ko jaamu Yàlla yi, nan nga ko dundee?
Ah, ni ma ko dundee moom du neen ni ñu koy dundee rek, ndax li gën a yombal mbir mi mooy dañoo judd fekk suñuy waajur nekk ci xasida yi. Suñu waajur yëpp, suñuy baay ak suñuy mag ak ñëpp, dañoo judd fekk leen ci xasida yi. Ñun tamit ñu judd nekk ci rek. Waaw, bés bu ma njëkkee toog di jàng, bisu gàmmu la woon.
Bisu gàmmu.
D'accord, bisu gàmmu la woon, waaye booy jàng xasida Serigne Touba yi, yëg-yëg bi ngay am si Serigne Touba ak àll bi noonu, ndax dama sentir ni booy jàng di yuuxu da ngay dem ba mel ni comme si que nekkatoo si àdduna. Yëg-yëg boobu lan la?
Yëg-yëgu xasaayit yi rek, ndax xasida yi moom dañ koy dund, bëgg Serigne Touba lool, te li ñuy def dañ koo bëgg, moo tax li ñuy def kenn forcé wuñ ko, dañ koo bëgg. Moo tax buñ ci nekkee di jàng, suñu xol day sedd, dañuy kontaan te dañuy yëg Serigne Touba.
Macha Allah. Bi nga doon jàng nii, heure bi nga doon jàng nii, lan la Sëñ Touba wax?
Xasida gi mooy Muxaddimaatul Amdaax, mooy bi Sëñ Ibrahima doon jàng léegi. Dégg ngeen lim ci wax, mooy Serigne Touba lim ci wax am na solo lool. Tagg na ci yonent yi. Waaw, mu nekk xasida gu am solo daal.
D'accord, kon mën nañu wax ni même xasida la daal.
Même xasida la.
Da heure yee bokkul.
Heure yee bokkul.
Macha Allah. Sëñ Soyibu, ah, ñu bàyyi la rek nga am loo nuyoog say mbokk taalibe comme ni ko say mag defee, nga barkeelu yow tamit, waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك
رب أن يحضرون. Barki Borom Tuuba. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون سر غيره، يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون سهر غيره، صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء، واذكرت المقدمات ربيا، وهو الذي سميته بالبدء، يا من قبلت بسماك بدئ. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون دير غيره، صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي تقديم منك بدا، وهو الذي سميت بالبقاء ولا لواسب على سواي، وكن معيذني بحق عسبلا، وانصر علينا بركات بسملة، وصل يا رحمن ولتسلمي على النبي حبيب كل مسلم، وهو الذي سمعته مضيء، والآل وصحبه ومن يضيء، وانصر علي بركات الفاتحة واجعل كلامي خير بات فاتقا. وصل يا رحيم ولتسلمي على الذي به كسبت ظلمي، وهو الذي سميت به ضيائي، والآل وصحبه ذوي القياء. وانصر علي يا بركات البقرة، يا من يواجه لغير سقرا، وغيرها من كل باب نار، والقسر والقسران والسنار. وصل يا ملك ولتسلمي على الذي بصرت بقلمي، وهو الذي سميته بالملجأ، والآل وصحبه واذكر لجئي، وانصر علي بركات الآل عمران في الآل وفي المآل.
Macha Allah, macha Allah, jàng bi am na solo. Ñu nga leeral ñu rek ban kii nga doon jàng ni, ban bayit nga doon jàng?
Xasida Taysiirul Asiir, loolu laa doon jàng.
La la Sëñ Tuubaa wax?
Ah, wax na si, tëgg na si yonent yëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te xasida kii bi Taysiir yi, Sëñ Tuubaa da see indi saar yëpp. Yi si tàmbalee Yaasin ba Naas yëpp da ko see indi.
Nga nekk ndaw di def li nga xam ne mooy tagg, di jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, macha Allah, boo koy gis nga di ko def en tant que ndaw, nan ngay gisee li nga xam ne say moroom ñu ngi lay seetaan nga di ko def?
Ah, loolu dañuy gën a soññ rek, comme ñun ñuy jàng, suñuy moroom yu toll ni duñu seetaan, duñu bëgg, dañuy gën a yokk loolu.
D'accord, ndax yaa ngi leen ci jéem a pousse pour ñu ñëw ci jàng Sëriñ Tuubaa bi, yaa ngi leen ci jéem a xëcc?
Waaw, gis jamono jii nii tout tànk yi jàng ñoo ëpp sax ka mag ñi jàng jamono jii nii.
D'accord, ay tout tànk yi jàng fan ci daara ja?
Comme ça ñuy ñëw di jàng xasida comme ñun ni ñu koy jàngee.
Nga leen koy jàngal yéen?
Waaw, ñun am nañ daara Nour Daara Touba Pikine Guédiawaye.
Touba Pikine Guédiawaye.
Waaw, foofu la ñuy jàngee.
Macha Allah. Di caat ñëw.
Waaw, di ko ñaanal baat bi wér rek.
Yàlla wéral baat bi.
Ndax dëgg Yàlla, nekk xale moom di tagg Seydina Mohamed, di lay won ni Seydina Mohamed moom amul morom, te tànk kanam rek la am.
Amul tànk ginnaaw.
Mooy waxuma la dara, mais sunu maam ñi nga xamante ni nekkoon nañ fi, jóge ñu fi rek, bàyyi fi ndono loo xamante ni xale yi war nañu ñëw jël relève bi. Loolu rek si sant Yàlla la bokk. Tey sunu maam yi, xam naa fi ñu tëdd seen xel dal na, ndax yaakaar naa ni bépp tarixa bu mu mën a doon, bàyyi nañ fi ndono loo xamante ni macha Allah am na ñu leen ko téyel bu baax a baax, ba nga xamante ni fu ñu mën a nekk seen xel dina mën a dal. Suñ sëñ bu ma lay ñaanal baat bi wér bu baax, yow it nga nekk international bu soobee Yàlla. Li ma lay ñaan mooy boo toogee di jàng, jàng ba nit ñi am aal, ñii di daanu leer ngir sëñ bu li muy jàng, ban yëg-yëg lay def en tant que xale boo xamante ni yaa ngi jàng ba jooyloo mag ñi?
Ah, loolu moom dañuy xam ne loolu moom di suñu lépp ci sëriñ bi la.
Ci sëriñ bi la.
Waaw.
Delluwaat na ko ndeysaan.
D'accord, bu fekkee da nga am say morom yoo xamante ni da nga toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom comme xale ak morom xaleem, ñu lay seetaan nee la: "Ah, ñun de seetaan nañu léegi nga génn si télé bi, bëgg nañu jàng di tagg Seydina Mohamed comme ni ngay defee, ñu génn si télé bi, ñun tamit nit ñu xam nu, ndax bëgg nañu li fi yonent bi bàyyi, ñun tamit ak sunu kilifa diine yi ñu gën ko yaatal." Loolu nan nga koy dundee ak ñoom?
Waaw, loolu moom dañ si am mbégte rek, dañ si am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Waaw.
D'accord, ñu daal di ñëwaat sëñ Akassa. Sëñ Akassa, kon nag xam nga ni weeru koor dafa nekk weer boo xam ne weeru ngëneel la. Yàlla def ñu dugg si jàmm, mu génn ci alhamdulilah. Te xam nga sëñ Tuubaa nu mu mel nag weeru koor. Nga am la yenn kii yooyu si mën a leeral, yenn bayit la gën a bind ci weeru koor ak yenn bayit la gën a, yan ñoo si gën a fës jim taggee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa moom, jàngkat léeg-léeg day nekk jàngkat, waxtaankat nekk waxtaankat.
Ndeysaan.
Ñun ay jàngkatu xasida lañu. Leeral gi sax léeg-léeg li tax muy am erreur mooy li ñu concentré wu mooy njàng mi.
Njàng mi rek, dëgg la.
Waaye li ko tuutànk bi àddoo léegi, sëñ Soye bu xasida gi mu jàng mooy Taysiir Ansir. 100 saar yi ne ci alxuraan ak 14 yépp a ngi ci biir.
Macha Allah.
99 turu Yàlla yi yépp a ngi ci biir.
Macha Allah.
Loola nag dafa nekk tawféex. Sëñ Tuubaa nee na ku ko jàng ba mu jeex dafa mel ni Jàng nga kaamil ba mu jeex.
Macha Allah.
Waaw.
Loola nag kon day tawfeex ju rëy a rëy. Moussa mii ni mu ko àddoo loolu ci nekk. Moom mii ba muy gën a doon xale la commencé lii. Man naa ne xam naa booba bu amee 10 ans.
Ndeysaan.
Yaakaar naa booba néew na ko sax. Ma xam ko bu yàgg yàgg sax, fekk tout tànk bu ndaw a ndaw la.
Ndeysaan.
Am na tawfeex nag ndax nit ñëw na nekk xale ba màgg doog a xool lu baax.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaye moom bi mu ñëwee rek, ni mu ko àddoo dafa fekk ay parents am nekk ci lii.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu dooree ko.
Macha Allah.
Bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaye nag Sëñ Tuubaa, xasaayit yi benn bu ci nekk am na tawféex jëm ci def. Weeru koor bind na yaa xayra dayfi ak yeneen ak yeneen, waaye xasida yii ma tudd benn bu ci ne mën nga koo jàng mu mel ni weer wi moom moo tax mu jóg. Looloo ci nekk. Ndax mu xaddimaat bii taggul ci kenn ku dul Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, xasida gii sooy bu doon jàng it kasaaka. Ndax Moussa bi ma doon jël léegi léegi moom la jël. Kon nag xasaayit yi lépp ngi ci. Sëñ Tuubaa daal lépp la ci wax.
D'accord.
Bu baax a baax.
Macha Allah. DJ Thiat.
Waaw, man moom fi ma koy laaj moom foofu xam naa ne bëgg naa mu indil ma ci ay leeral bu baax. Gis nañu weeru koor bu ñëwee, tàmbali ba daanaka fin bi, ñëpp dañuy daw di jëndi socc, ñii di jaamu Yàlla 100% bi, ah, ñii di dem jàkk, ñii di njëkkante naafila. Mais dañoo gis bu nee suba la ñuy wari wala ginnaaw suba wala wari nañu rek, ñu bëri activité yi ñu doon def ci jaamu Yàlla gi day xaw a wàññeeku. Ki nga xamante ni tey daa war a jël léppam jox ko suñu borom ba pare te xoolu ci dara, ak ki nga xamante ni tey daf ko doon def ngir weeru koor gi kese, seen àtte lan la?
Waaw, xam nga weeru koor moom am na fay. Lu ci waay def des na la ko fay. Waaye nag sax ci lu baax dafa gën. Am na ñoo bu weer wi commencé dana woorandoog ñëpp, bu ñu amee 15 fan bàyyi nañu dem toog.
Bilaay dëgg la.
Ñii 20 fan.
Ñii 20 fan. Am na soxna yoo xam ne nii bu nu yeggee seen weer dootu, bu ñu dogee jeex na.
Dañuy mos rek.
Ah.
Waaw.
Ok, loola nag dafa nekk loo xam ne xej na ngëm-ngëm yi ñoo bokkul.
Ñoo bokkul, dëgg la.
Waaye weeru koor nag lu ci waay woor des na la ko fay, des na ko ful. Après koor nag jaamu Yàlla day sax.
Koor gi jeex na tey, nga war a ñaax ndaw ñi surtout ñu gën a nekk si jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Yi ni mu daan bare na yokk, waaye bu mu wàññeeku. Xasida yi, alxuraan bi, wàccee kaamil bi. Tey bu fekkoon message boo xam ne yaa ngi koy lancé ndaw ñi, ñu gën a mën a jaamu Yàlla ndax li fi seen maam bàyyi.
Waa, xam nga xale li ko war rek mooy jaamu Yàlla te ànd ak mag mu baax. Xale bu jaamoo Yàlla ànd ak mag mu baax faw mu am tawféex.
Billaahi dëgg la.
Te sunu borom daf ne wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma laaxibiin maa xalaqnahuma illaa bil xaqi walakin aksarahum laa yaxlamuun.
Mooy
Binduma asamaan ak suuf ci ay fo, dama ko bind ci dëgg.
Dëgg la.
Waaye li ëpp sama classe gii di wax xamuñu.
Dëgg la.
Ndax xamuñu gi mooy woor wori nekk ca la nga nekkoon.
Dëgg la.
Balaa noo woor nga ne da ngay tëj saison.
Waaw.
Ah.
Waaw, lu jar a laaj la.
Woor nga bàyyi delluwaat ca loolu.
Waaw.
La.
Kon 11 weer yëpp da nga koy nekk ci taxawaal. Benn weer nga am pour baax si.
Ci taxawaal. Wallaahi.
Ay waay.
Est-ce que kon sa rëcci rëcci ya du ëpp mbaax mbaax yi?
Pour defar.
Dëgg la.
Ak am solo.
Kon jar naa bàyyi xel bu baax.
Jar naa bàyyi xel.
Looloo ci nekk.
Am na solo. Ma ci nuyuwaale bu baax Oustaz Alioune Tandia, mooy sunu Oustaz plateau bi.
Mu nekk am solo la,
Di ko nuyu bu baax, moom bëggoon na fekkee plateau bi ndax wax na ba sonn ndeysaan.
Ndeysaan.
Xëy na Yàlla ak pexeem jaam ak dogalam, mais xam naa ni moom tamit fu mu mën a nekk ñu ngi koy bégee di ko kontaane bu baax, ndax nag wax dëgg Yàlla ñëw na si kër gi daa yokk waaye wàññiwul.
Bégee bu baax a baax.
Ndax nag plateau yi ñun bu ñu defee li nga xamante ni mooy sunu show ambiance, moom mooy ñëw indi diine ji.
Wàññi, dëgg la.
Kon nag ni naa ni li diine ak jamono, kon nag loolu moo wuy soxna Ngoné.
Si Yàlla, Macha Allah. Sëñ Akassa, ñu gis ni bu weeru ko jotee, Baye Fall yi, ñi nga xam ne mooy waa kër sëñ Maam Cheikh Fall yi, ñu ngi koy defee yóbbu ndog yi, togg ay togg yi baax, yëpp ko ci ay booli di yóbbu ay ndogu. Ba tey jii ñëpp di leen ci roy, di ko def ci quartier yi, di ko def ci gox-goxaat yi. Ñi nga xam ne tey jii am nañ te daan joxe seen alal di ko bokkal néew di doole yi, léegi dem nañ bay jël ay ceeb ak ay dëwlin ñëw di seet ñi nga xam ne ñoo ko yelloo, ñu leen koy jox. Lan nga ñu mën a wax ci loolu, ci Maam Cheikh Fall, loolu mu jaarale ay njabootam?
Waaw, Cheikh Fall nag Sëñ Tuubaa moo ko jox weeru koor.
Macha Allah.
Loolu ci nekk. Te nit nag lu ñu la jox loola ngay xam.
Dëgg la de.
Waaw, Sëñ Tuubaa ko jox weeru koor. Ne ko damay am gan. Nang ma ko teerul.
Cey.
Gan gi nag ñu bari dañoo foogoon ne leneen la. Waaye moom mi dégg Sëñ Tuubaa xamoon na ne weeru koor bi moom lay wax.
D'accord.
Moo tax nag lépp luñ ciy def, di ko ci def ci alal. Te Alxuraan dañ ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Maanaam nit mbaax mu ngi ci li nga booy joxe, na nga joxe li nga gën a bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Te xaalis dafa bokk fi mu ne ni tembe nit li mu gën a bëgg.
Dëgg la.
Te dafa bokk ci loo xam ne ni képp ku koy mën a joxe ci lu baax laa wax. Sunu borom faaw mu fay la.
Dëgg la de.
Te weeru koor bi gis nañ nit ñi liñ ciy def. Di ci jaamu Yàlla. Léeg-léeg nga dugg sax ci oto, gis koo xam ne nii day jënd tàndarma, bëgg ñëpp dog.
Ndeysaan. Wallaay, wallaay.
Booy yi, xale yi nekk ci koñ bi tàngal ay ci
joxe, wallaay.
Café.
Ko jox gaa yi.
Dëgg la.
Loolu tawféex la.
Wallaay.
Loolu mbaax la.
Wallaay.
Sénégal rek la am.
Sénégal rek la am.
Sénégal képp la am.
Wallaay.
Dëgg la.
Yàlla nag may na ma as suut mu tukki ab diir. Waaye li am Sénégal Amul benn réew.
amul fenn. Amul fenn.
Loolu nag mooy waxtasimu bi hablillahi
Billahi jami'an wala tafarraqu. Dëgg la.
Booloo leen ci buumu bi Yàlla ji te bu leen taqali ko.
Dëgg la.
Yàlla loolu nu sant. Te noo ngi ci bu baax a baax.
Macha Allah.
D'accord. Lan ngay wax ñi nga xam ne tey jii ñi ngi ak seeni koppar, war a def li nga war a jàppale néew di doole yi, wala leen dimbale ak jeunes yi nga xam ne ñi ngi def lu baax, lan nga leen di encouragé?
Waaw, kuy def lu baax nag am lu baax. Allazina amanu wa amilu
saaliha.
Wa man yaxmal misxaala saratin xayran Wa man yaxmal misxaala saratin saran Ok, ku def lu baax am lu baax.
yarawu. yarawu.
Te am na ñoo àddunaa ko léegi, seen alal mënta dem ci lu baax.
Déedéet.
Ndax amin baa baaxul.
Dëgg la, dëgg la.
Akay dëgg.
Am na ñoo bu artiste xewle woon tey jii,
Laa ilaaha illallaah.
danañu jël seen waa kër def entrée 20 000.
yóbbu
Billaahi.
Seen waa kër yëpp dana mat presque 120 000. Sëñ Tuubaa sos gaa yi sos fii ab daayira di ci woote alxames bu ne 20.
Daayira.
Nga ne ñii daal noonoo ñu soxla nu. Te yow saa bu saayir si wootee nga bàyyi lépp dem ca, da nga ca def xaalis bu dul jeex.
Dëgg la.
Loolu nag mooy ñàkk tawféex. Waaye ku xam Yàlla, xam dooleem, xam nga ne ku jël sa alal di ko def ci Yàlla, loola mooy lépp.
Waaw, loolu fay lopp. Macha Allah. Thiat, dafa mel ni affaire yi mi ngi commencé neex de.
Daanaka kay.
Laataa ñu ñëwaat ci moom pour muy mu yëngalaat suñu yaram yi.
Waaw.
Après ñu laaj ñi nga xam ne mooy suñu rakk bi nga xam ne tey macha Allah yëngal nañu fi. Ñu laaj ko tey ji ban xasida nga gën a xam ci xasida boo xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko ci weeru koor?
Xasida bi ma gën a xam te Sëñ Tuubaa bind ko ci weeru koor. Sëñ Tuubaa bind na ci weeru koor yaa xayra day fin. Waaw. Gàttandu yeeg yëpp lu mel ne Busra lana, yooyu yëpp Sëñ Tuubaa bind na ko ci weeru koor.
D'accord. Nga gis ni weeru koor bi Sénégal fii ñu bëri dañuy def li nga xam ne mooy don, joxe ay ndogu. Te yéen comme ay ndaw ngeen dëkk fii Touba Pikine, defe naa ne xam naa ne kon yéen a ngi si joxe ndog yi. Naka ngeen koy gisee?
Ah, loolu comme ni ko sëñ papa sëñ Ibrahima waxee rek, loolu moom tawfeex ku mag la, ndax nit woor ba ngoon jot nga yëkkati donte ab tàndarma la sax nga jox ko pour mu dog ci. Loolu bul xam tiyaaba buñ ci am. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa war a gën a yaatu, comme ni mu ko waxee rek. Sénégal rek la am. Sénégal ñu ñëpp benn lañ. Te dañoo war di gën a jàppalante. Nit boo am bu amul sax yow nga am nga dimbale ko. Ñuy dimbalante suñu biir daal.
Aca Thiat.
Waaw, dama koy laaj lu ci mel ni Touba Pikine, Guédiawaye, Yeumbeul, banlieue bi fépp. Comme xamee na la tagg yonent bi, rawatina jàng xasida Serigne Touba yi. Est-ce que ñu ngi lay woo ci programme yu mag yoo xamante ni dañ koy tëgg rek ñu ni tey sëñ Sëy mooy jàng-jàng yi tey, maanaam moom mooy jàngkat bu mag bi war a jàng-jàng yi tey?
Loolu bëri na. Bëri na daanaka léegi programme yu bëri yu may dem, yu bëri daanaka man maa koy jàng. Yu bëri yu may dem ci surtout àll bi, programme yi nekk ci village yi. Yu ci bëri bu ma daan àgg man maa daan tijji jàngi. Mais léegi man maay dem ba koy tëj. Loolu nag du ñun, dañ koy jàppee Yàlla ak sëriñ bi rek. Di ñaan Yàlla buñ si mës a gis suñu bopp. Yàlla nañ ko continuer nii. Waaw.
Tey bu fekkee da ngaa génn di dem di jàngi feneen, sa yaay mi nga xamante ne moom nga war a dékk loxo mu lay ñaanal, mu leer ni la si lu neex Yàlla ak yonente bi rek nga jëm. Bu la ñaanalee ba pare wisal la ndox comme ni ko yaay yëpp di defalee xale yi.
Seen xale yi.
Loolu lan ngay yëg foofu?
Ah, dama si yëg kontaan rek, ndax dañoo wax ni feccum liir moom bu neexee.
Nday jaa jàpp ca mbaggee.
Dëgg la.
Waaw kay.
Waaw kay.
Nit moom lépp looy bëgg te say waajur ak say famille bëgg le la ko rek, boobaa day yomb.
Macha Allah.
Waaw.
Ci ngoone.
D'accord, ma daal di ñëw sama rakk bi sëñ Sohaybu. Man xasida sëñ Tuubaa nga xam ne moo la gën a, moom nga gën a gis ni bii moom saa bu ma ko jàngee sama xol dina tooy ba man mi koy jàng damay jooy.
Minal Baaxul Xadiim.
La la sëñ Tuubaa wax?
Ah, sëñ Tuubaa li mu si wax bëri na. Su doon toog fii ba suba di ko wax doo fi jóge. Waaw.
Mais mën nga ñu see tekki tuuti rek ñoo am ñu ci for.
Déedéet, man moom wax dëgg fa Yàlla jàng bi laa gën a mën ko ay waxtaan.
Ndeysaan.
Yooyu noonu.
Jàng bi nga mën a.
Waaw.
Waaw, kon may ñu boobu.
Minal Baaxul Xadiim.
Waaw.
Barra anil baaqi min al amraadi wa kabba man ankara bi inqiraadi.
Ndeysaan.
Barra anil baaqi min al amraadi wa kabba man ankara bi inqiraadi.
Est-ce que
La zukuri ala hayati anta alxadim alfaza bil hayati. Askuru sukra allazina saribu min nasbi walil jinani alghuribu. Ghustu ayatan la tura li ghayri mujizatan bana li uzni al-ghayri yajudu lil jawad bin jiyadi wasul li yakunu zan qiyadi. Ayani al-baqi bila imata wala tanazuin wala zamata. Atani al-baqi al-kitab al-azama wala ulaqi darama.
Macha Allah, ah, jàng bi neex na. Après ñu jox ko comme xam naa ne defe naa ne yow jàng bi nga gën a féetewoo te jàng bi nga fi jàng yëpp neex na. Ñu bàyyi si ak saa Samb rek mu mayaat ñu beneen jàng ci deuxième partie bi laataa ñuy.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Gaawala baayam xeeba kebaari. Gaawala baayam xeeba kebaari.
Est-ce que
Gaawala gonte daaru jëm gànnaar. Roy na la baayam digle woon ci réew mi. Bulu ko nag moom duma way li man mi. Pendal mu gën tubéy la jar naa raamal. Mais tel ga moo gën kaala yeñ araamal. Déglul ma wax la keroog ba Seex Bamba gonte fa Ndar war pake ngir yonen ba bi axru Suudaan ilal bidaan ngir bëgg muruya fil jinaani. Ngoonu talaata Seex Bamba dugg na gaal gu nu naan bani fa naani Dagana. Talaata jaay fanweeri fan sa weer wa du sanko naan fa sengaak tangoor wa. Ma wax la gaay sant woon jéem gànnaar ànd ak Sëriñ Tuuba tey dem si jàmbaar te ñëppi jàmbaar njëkkal ma Sëriñ Afe rakkam moo jiitu Sëriñ Mamar pendaay loxoom du woote Sëriñ Masamba Xari Joob bak see Xari Joob moor xari ñang day togg ceeb. Keroog la Seex ma Siise ndongo dikk taxaw fa kanam Sëriñ Tuuba neb dongo ne ko sëriñ bi dama bëggoon nga def ma ni sa takk nder bi foo jëm ñu ànd may lar sa der bi. Mu ne ko dellul ma Siise dellul dellul waay te nga nag ma daaru ma naan te xam ne man Sëriñ Tuuba léegi ma ñëw. Bis rahmaan laa tafuloo sayan bi xayri isni falis ni sartun fi xubaali sanni. Ma Siise ndongo kala xamoone man Sëriñ Tuuba kay dégg sama ndigal tey bàyyi li may tere loo ma sori sori yaa ngi fi man dootoo sore. Koo xam ne doo topp ndigal doo bàyyi tere loo ma jegeñ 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 yaay ka sori. Ne ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokkunu ay payin yër mu di sa man. Ku ne ci boppam ñu bàyyi la ak ñu bàyyi la ak ñu bàyyi la ak sa bopp du neexura nga fërëg sa yëpp. Benn nga def lu baax ba dem jinaani wala nga def lu bon ba dem niraani. Asanallahu mina niraani bi jaay xëyri xalqi fi la adnaani. Bàyyi Sëriñ Saaliw Mbàkke nee na ku ne ci man mën na ca moom aduna ak alaaxira far defar ko sàmm ko.
Rammu ko ba xëy jëfal ko, jébbal ko njool Makka, mu farde ko ku ne fi man ngir kom mi ak saayir si ma jox la yooyu te sama baatin del si. Yàlla aane, Yàlla aane, Yàlla ne man kaana yuridu la wax ci Alxuraan lay def. Ma Siise ne tasax ca moomaat la Seex ma Siise ndongo dem ba xabaan bay fa boole ak yalwaan, amul ca mbay ma lu di benn dërëm. Mu xam ne Yàlla ko dogal ca at ma, mu fob dërëm ba yóbbu Gànnaar, jox ko Sëriñ Tuuba ngir mu dolli ko waar. Luy loola mooy, luy loola mooy ba muy nuyoog Seex Bamba, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Amadou Faal Seer Njaay, beneen jibi cangaay kor jëkk bay lan la Faal, maami Seex Moodu Fallu Faal. Seex Ibra Faal yónnee fa junne bés ba, Sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu Gànnaar si ndigalal Seex Ibrahima Faal may jàmbaar. Seex Bamba naa murid yi kaay leen seede, ndax junne bi dërëm bi lay seede, te borom dërëm bi yaa ne woon na junne, te man Sëriñ Tuuba lu ma waay yéen ma fool koy junne na el masalu leseena yéen fi xaana. Yàlla ko wax muy fal ci fay ci noona miyatin habatin la waxan si peppu dalay xamal ne mooy borom ja saaxu jàngal yu daafiu leman ya saaxu. Keroog la Seex Bamba yónnee woolu Seex Ibra Faal mu dikk anak mbooloo, Seex Ibra Faal mu dikk anak mbooloo, Seex Moodu Gay kollu liman Njaay roqi Ahmadu Lo ak ma Samba Njaay waqi, moog sunu maam Cerno, moog sunu maam, sunu maam, sunu maam Cerno Ibra Faati la Bamba woowandoo. Yi yaar Ibrahima duñ leen toppandoo, danaa la wax la leen sëriñ ba sant. Buñ demee Gànnaar ku nekk sant na ngeen ma dégluwaat te ubbi xeli jëm ci Seex Bamba, xalam ci xol yi mu wax leen xibaari Gànnaar, dagg Seex Sidiya Seex Jël Muxtaar ak la xew ca at ya fii Sudaan, yenente at ya Bamba am bi daan ala xew ca buur ya anam nang baaxaan ca dara jay xare wara adnaani ba dada simla hadul xaasumi rabbi bi jaay Mustafa Ibnu Asumi. Seex Bamba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, ay Sëriñ Tuuba, Yàlla tasaareel na ko mboolem buri dikkoon fa Daaru Manaan bëgg a rendi seex ya, ñaa foli nañu leen, yene buri jëbbalu ñaa alku buri rekk leen du noppalu. Laa nag lil xuluba wala abdaanu salaamanil bii daanu wa suudaanu lam yaxunil aminu wala xayaalu xalal wala wasiilu wal xayaalu. Bamba ko wax booba bala ma ca ngay siñe buusu xare ba daan fépp lay jaar. Loola taxoon, loola taxoon murid yi daa takk rabbana la naaru na Seex Bamba te moom du jàpp naa bana ruu yëpp, ruu yëpp man Seex Bamba jàpp naa leen, ruu yëpp, ruu yëpp man Seex Bamba jàpp naa leen fi saxirin wa baatinin moom naa leen. Am na ci ruu yoo xam ne danaa leen dëkkoo, am na ci ruu yoo xam ne danaa leen selbu, am na ci ruu yoo xam ne danaa leen yóbbu ba fu ma jëm ma boole leen ak rabbu. Am na ñoo danaa leen folli rekk leen ba seeni seet gàlli cooyooya fan lan folli capitaine bu mag ba rek ay garaatam mu mel ni pël ba mu def la ba doolo di yàlla aan andi doom ja ñaan di xaaraan kër ya moomoon mu jaay ko Siidi Gaawaan ak naaru góor ya yëpp dafa di laaxaan Ridwaan ak dir kumba ma go doon Alaaji Seex Anta daan la ko war suba ngoon. Ca yooya fan la noon ba dikk jébbalu ci Seexu Bamba, fekkoon na seex yi sublu mu leen fi tuut ca buure Seex Bamba jàppe fa Daaru Manaan no seen ruu ya bu ñëpp tuub di waaru. Ma njëkkali mbaaxaan, mbaaxaan ma moomoon yoon wa Bamba ko jox Seex Ibra Faalum yoon wa. Mbaaxaan Ndar la fekk Sëriñ Tuuba daal di jooy ba xaacu, tuubal ko, raamal koy mero réccu. Seex Bamba ne ko mbaaxaan, man waxoon naa la mbaaxaan fataaxi Jurbel, man Sëriñ Tuuba ku ma merol bu ëllëgee danañ juboo. Nga naan ma mbaaxaan du ma jubóog yow ci duniyaa, ma du mooy la muuñ ngir fen ya tey nu may jubóog yow tey. Mbaaxaan naan ko yow sëriñ bi kanaa da nga xamul ne Firawna lu tax mu lab ci baaru xalsuum dafa tuubalul Musaa Kalim, te yow Mbàkke tuubal naa la, raamal naa la, jéggulu naa la, rëccu naa ko. Seex Bamba ne ko mbaaxaan, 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 jéggal naa la, Bismillah.
Macha Allah, dafa mel ni suñu yaram yi yëkkati nañu de. Ah, instant yi moom macha Allah, plateau bi neex na, Korité validé. Te xam naa, waaw, te xam naa tamit nistaan moom ñu ngi daanu. Waaw, parce que suy jàng sa xel day dem direct ci sëñ Akassa Samb.
Dëgg la, da nga koy yëg.
Waaw, ndax sëñ Akassa Samb ni mu mel ci xolu nit ñi ak ni mu mel ci sëñ Touba, ba nga xam ni turam ak fu mu àgg, macha Allah, moom boo ko bu waxee rek, bu nee nii même boo ko gisul sax, da nga naan sëñ Akassa Samb mooy jàng.
Yëg-yëg la. Dëgg la.
Yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Amiin waay.
Yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Macha Allah.
Kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, après ñu daal di jox ñi ñu daal di jàng rek laataa ñu leen di yeewi.
Waaw.
Ndax heure bi daanaka jot na.
Acca, Sëñ Sey.
Te tamit téye nañ leen fi yàgg. Waaw. Sëñ Akassa bi nga doon jàng nii, lan la si sëñ Tuubaa doon wax?
Bismillah.
Loolu mooy olofalu Seex Musaa Ka bi mu naan gaaw la baayam xëyee Mbàkke Baari, gaaw la gonte daaru jëm gànnaar.
Ndeysaan.
Olofal bi day wone doole Sëñ Tuubaa.
Kenn sëñ Tuubaa.
Boo ko jàngee ba mu jeex tàkk, xasaayit yi Sëñ Tuubaa da koo bind ngir ñu ci yëg leeru Seyduna Muhammad ak di ci yëg Allahu jàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cey.
Waaye nag olofal yi Seex Musaa Ka da koo bind ngir ñu nit ñu ci bànneexoo ci Sëñ Tuubaa.
Cey.
Olofal bii nag daf ca bokk, mu nekk loo xam ne nii olofal bu yéeme la, bu yéeme yéeme sax, ndax lam ca wax rëy na ca buur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ca à l'époque, ca booba, jébbalu woon ci moom.
Macha Allah. Macha Allah.
Benn ci Mbaaxaan ak Lat Joor ay doomam.
Dëgg la.
Boo continuer ba ca biir ak ay buur yi fi nekkoon nga xam ne danoo ñëw jébbalu ci Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, looloo ci nekk.
Macha Allah.
Mu doon loo xam ne daal olofal la boo xam ne nag olofal bu yéeme la. Nun nag lii la ñu xam.
Yéeme na moom.
Waaw, macha Allah.
Kenn ku ci nekk ak li nga miin.
Ndeysaan.
Xasaa it moo nuy laal ba ñu xaw a yëg dara
Billaahi. Àll beneen àll bu nekk beneen nit.
Macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa du nit.
Du nit.
Du nit nag buñ koy wax dof.
Dëgg la.
Waaw.
Faaw mu weddi la.
Waaw.
Ndax dof moom nekkul.
Dëgg la.
Waaye Sëñ Tuubaa bu ñuy naan du nit rek, lim fi bàyyee tax.
Billaahi.
Mbind moo xam ne da nga ko naan càpp rek.
Waaw.
Laal ko ab diir nga soppeeku.
Billaahi.
Baax changé. Mu mel ni yow mii du yow yaa nekkoon démb.
Dëgg la.
Xale yi tey jii kenn amu ci jot dox ci caaxaan.
Dëgg la.
Te ay tuutànk lañu.
Billaahi.
Bu leen neexoon nu fo.
Dëgg la.
Waaye jaaru ci sax moom mi toog nii.
Dëgg la, dëgg la, billaahi dëgg la.
Waaw, ndax bi ma koy xam du tey.
Dëgg la.
Bi ma koy xam du tey. Koo xam ne kon Sëñ Tuubaa tàggatam yéeme na. Te lim fi bind, lim fi bàyyi bind ko, boo ci ne càpp baax. Tu wasilu aqlaami ila lay abidan bila xalwatin wala abqa kama ax na. Kon nag loola tawfeex ju rëy a rëy la.
Ndeysaan.
Kon nag ñëw gi fii daal, sëñ Caat, kontaan naa ci bu baax.
Macha Allah.
Sëñ Caat.
Jërëjëf.
Bisu tey sëñ Caat la.
Waaw, sëñ Caat, waaw. Ndax dañoo nekk ci korité.
Ndeysaan, dëgg la.
Faaw ñu xaw a bégee tuuti.
Billaahi.
Moom mii moo ma booleeg, wala Alaaji Géey moo ma booleeg moom.
Ndeysaan.
Alaaji Géey nag sama xarita.
Ndeysaan.
Ngoon gu nekk diiraawu koor gi ak lu dul koor, tànk maa ngi fii ci sow, këram lay féetewoo.
Ndeysaan.
Lépp di ko nuyu, di nuyu soxnaam Kumba, di ko ñaanal tawfeex bu baax a baax.
Kumba, dëgg la. Nit ku baax wallaahi.
Ndeysaan.
Ak képp koo xam ne nii daal sunu soppe nga, ndax soppe Sëñ Tuubaa moom ñun amuñu soppe lu nu gëm sax.
Sopp nañ la. Billaahi.
Léeg-léeg tout tànk yi woo ma ne ma danoo bëgg a ubbi groupe say soppe, ma ne leen déedéet, bàyyi leen noonu mu sedd.
Dëgg la.
Ndax yooya mën naa tax sax nga am loo yëg.
Dëgg la.
Foog na yow mii nit ñaa ngi lay bàyyi xel, fekk na sax ku ko wax dama naan la déedéet.
Waaw.
Dëgg la.
Waaye daal ñëpp ñoo xam ne ñuy seetaan, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal tawfeex ju rëy a rëy rëy. Xam naa bu ñu eggee ca fin ba, ñi ñu war a sant ak ñëpp danañu leen sant bu baax a baax.
Dëgg la. D'accord. Waaw, mais sëñ Caat dafa wax lu am solo ci sëñ Touba, ni mu defaree ay ndawam ba ku ko topp baa nga laal mbindam da ngay defaru. Ma bëggoon mu wax ñu, xam nga sëñ Touba moom xasida yu mu bind kenn mënu koo compter, mais mu wax ñu ci ab lim rek, sëñ Touba ñaata xasida la bind?
Ah, soxna Seynabou la.
Ngóone, Ngóone.
Ngóone, waaw, ak kay Ngóone.
Ngóone Bamba.
Ngóone, loolu bu ma ko waxee mbaa duñ ñu xool fu ñu nekk yee. 7 tonnes 500 daal xam naa ne.
Waaw, 7 tonnes 500.
Dégg nañ ko comme ñëpp.
Dëgg la.
Te loolu dañ koo à peu près ndax ëpp na ko.
Kon nag ku mën a bind 7 tonnes 500, sunu boroom may na la. Gaa yi fi gën a mën a bind 33 téere passé wuñ ko. Li ci ëpp su ko rombee xamal ne néew na. Kon nag moom bu ko Yàlla tawféexalee mu mën a bind 7 tonnes 500, loola tawféex ju rëy rëy la. Xasaayit yi daal benn boo ci jàpp nga yëg dara. Dafa mel ni rek comprimé yii ñuy jaay, boo feebaree sa bopp day métti, sa biir day métti, sa wet, sa nangam. Benn bu ci ne am na comprimé bu ñu lay jaay.
Dëgg la.
Waa kay, lii tamit noonu la mel. Xasaayit gu ci nekk boo ko tiyee jàpp ko, am na jikko ju nekk ci yow loo xam ne warta nekk ci doomu aadama, xasaayit gi moo koy raxas ba mu set.
Ay waay, jërëjëf.
Loolu ci nekk.
Lan la Sëñ Tuubaa defal laataa may jox caat?
Sëñ Tuubaa nag lim ma defal wala lim nu defal bëri na. Ndax man lii may def donnuwuma ko ci kenn.
Donnu ko.
Donnuwuma ci lii may def, donnuwuma ko ci ku Yàlla bind lu dul Sëñ Akassa ma ko defal. Te loola nag tawfeex ju rëy a rëy la. Def def ju rëy la. Sëñ Tuubaa lim ma may ci tawfeexam, boo mënee tëll di dox man ngaa xam ne kii taalibi Sëñ Tuubaa la.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa lam ma may ci tawfeexam, ñama maaseloon ci ay at, fi mu ne nii tembe man naa ne ñi ci ëpp ñoo ma gën a jëm mag ci wàllu àdduna.
Dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa lim lay roof ci tawfeex mooy xam-xam wala tawfeex jim lay roof mooy boo nee tëll sa waajur bi nga xam ne moo la jur sax da lay jox cër. Avant tout d'abord, balaa kenn di la jox cër, sa waajur moo ciy jiitu, moo lay rus, moo lay wekk, moo lay bàyyi xel. Loola nag du yow, Sëñ Tuubaa la. Say mag, say rak, say mbokk, say am di jàmme, ku la gis mën na laa jox cër, fekk nag du yow, Sëñ Tuubaa la. Yooya nag dafa nekk ay tawfeex yoo xam ne amuñu ko woon bu njëkk.
Dëgg la.
Bu baax a baax.
May profité waale rek ci xasida yi di ñaanal sama ndijaay bi nga xam ne Abdoulaye Sarr, Yàlla na ko Yàlla yërëm ci barke xasida yi. Ku bëggoon Sëñ Tuubaa la, ku bëggoon Cheikh Modou Kara Mbacké la, ba yëre yi ñu daan sol ñoom ñëpp moo leen ko doon ñawal ba si ay doomam. May profité waale di ñaanal sama ndijaay bi fu mu tëdd, Yàlla oyofal suuf ci kawam. Acca ñu daal di ñëw ci sëñ Moussa wala ca daam question booy laaj. Acca noo demal.
Yemb na.
Demal demal, après ma ñëw sëñ Moussa.
Sëñ Akassa kay daanaka li ma ko bëggoon a laaj yëpp laaj naa ko. Daanaka
kon baax na, kon ñu ñëw sëñ Moussa laataa ñi daal di def benn tëj rek. Xam naa ni temps bi moom xoj nañu. Acca acca barkeelu, waaw, barkeelu laataa ñuy tëj.
Borom Tuuba, Borom Tuuba, Borom Tuuba, Borom Tuuba, Borom Tuuba, Borom Njaarim, Xaadimal Mustafa xayrul Xadim, sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba, Xaadimal Mustafa xayrul Xadim, Xaadimu Rasul, Ahmadou Bamba, Ahmadul Xadim, Muudu Mbàkke Baari, Seyxanal Xadim, Cheikh Ahmadou Bamba, Ahmadou Nasrif, sëriñ bu mag bi, borom tukki bu mag bi, borom ñibbisi bu mag bi, borom jumaa yu mag yi, borom màggal gu mag gi, borom weeru safar, borom Masaalikul Jinaan, Seexanal Xadim, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba. Murit yi ana ko sopp baayu Sëriñ Saaliw jàmbar ja, sëriñ bi yaa julli tunu Jeewal, Sëriñ Tuuba yaa julli biro Ndar ba, Sëriñ Tuuba yaa julli ci géej ga, julli Galwa, julli Maayomba, julli Limbar Wali, julli Lamburana, julli Barasili, julli Kabinda, julli Gabon, julli Mayomba, julli Limbar Wali, julli Galwa, julli Lambarana, julli Fonoba, julli Lumme, julli Asame, julli Kontuno, julli Sarsara, julli Idi Burki, julli Garambasa, julli Fonoba, julli Dawmi, julli Buyama, julli Konakri, julli Borzantine, julli Cameroon, julli Kokki, julli Jeewal, julli Lugolo, julli Ndar, julli Dakar, julli ca géej ga, julli ca bato ba. Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba. Murit yi ana ko sopp baayu Serigne Saliou jàmbar ja. Serigne Touba amul moroom.
Dëgg la.
Ne leen déedéet.
Déedéet.
Serigne Touba amul moroom.
Déedéet.
Xaadimal Mustafa amul moroom.
Déedéet.
Seexul Xadim amul moroom.
Bàyyi Serigne Saliou amul morom, Xaadimu Rasul amul morom. Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba. Murit ana ko soppu baayu Serigne Saliou jàmbar jàmm. Yaa di samsu soo daan Fallu yàgg nga daan um ngalam bi soo daan ñoo ngi lay ziyaare. Yaa di samsu soo Sëñ Fallu baay mbeen galasu ngalam bi soo daan ñoo ngi lay ziyaare. Sëñ Fallu Fallu ay gadaa neex leer na gaa yi naxi neex Fallu rekk ka leen neex waaye am na seere. Yaa di samsu so Sëñ Fallu baay mbeen galasu ngalam bi soo daan ñoo ngi lay loxo ca kaw zalika fallu laagi yuuti may yasaa um ngalam bi soo daan ñoo ngi lay loxo ca kaw. Yàlla joxu ngeneel ku ko neex joxu na ko fallu laa um ngalam bi soo daan. Yaaram bëgg fallu ngeneel la, bëgg fallu leneen la, um ngalam bi soo daan ñoo ngi lay yaaram bëgg fallu assurance la, bëgg fallu gàllaaj la, um ngalam bi soo daan ñoo ngi lay ziyaare. Maa bëgg fallu bëgg fallu ba bëggaale sax ku bëgg fallu ngalam bi soo daan ñoo ngi lay yaaram sa moroomu ndett tëkku la tere laa nelaw xamoo yàlla ngalam bi soo daan ñoo ngi lay ziyaare. Na jàpp Sëriñ Fallu ku baax ki ñu am kenn amu ko um ngalam bi soo daan ñoo ngi lay ziyaare. Ngir ku ñu am kenn amu ko, ñun li ñu mën kenn mënu ko, um ngalam bi soo daan ñoo ngi lay ziyaare. Sëñ Fallu, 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 Sëñ Fallu um ngalam bi soo daan ñoo ngi lay ziyaare. Sëñ Fallu, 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 Sëñ Fallu um ngalam bi soo daan ñoo ngi lay ziyaare. A falla awa bu sa jax rew ba camiñal mare makunta um ngalam bi soo daan ñoo ngi lay ziyaare.
Maa bëgg Fallou, macha Allah, kenn si yokku dara. Xam naa fi la ñuy jaaree rek daal di tëj. Ndeysaan sëñ Fallou, fi lañ tëjee mbir yi, daal di bàyyi sëñ Akassa mu daal di tàggatoo laataa ñu jox ay rakkam tamit am sëñ Akassa.
Waa kay, am na solo lool. Di ñaan ñi doon seetaan ñëpp sunu borom roof leen tawféex.
Amin, amin, amin waay.
Barke alxuraan.
Amin.
Di sant bu baax taalibi Sëñ Tuubaa yi ma àndal ci liggéey bii.
Dëgg la.
Di jàng ci fépp ci àll bi. Di leen ñaanal tawféex ju rëy rëy. Noo ngi nuyu bu baax niñ ko àddoo léegi rek. Sunu xarit bu nekk ca réew ma, États-Unis, ñu koy wax Abdoulaye Kane. Di ko ñaanal tawféex ju rëy rëy. Baax ci man lool ndax lii nuy def am na kenn ku ci nekk. Am nga ñoo xam ne dañ lay am fuñ la féete.
Dëgg la.
Te moom ci loolu la bokk, Abdoulaye Kane. Di ko ñaanal tawféex ju rëy. Weer wu nekk dana am lu mu féetewoo ak man loo xam ne nii addiya joo xam ne nii la ci man la jëm si. Te loola nag tawféex ju rëy la, su ko neexoon du ko def. Di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoom la ma sunu borom booleel. Ñuy samay soxna, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di leen ñaanal tawféex. Di nuyu waa Touba yëpp. Binta Juug tamit maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Sow gi la ñu xamante woon. Mu daan liggéey di jaamu yàlla. Waaye fi ma féete woon fii golf, yàgg naa indi añam ba tàyyi ci man. Dina ko jox ngir sëñ Touba. Mu nekk ku baax. Féetewoo ca Touba. Maa ngi koy nuyu ak tout tànk yaak ñépp bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Saalum tamit.
Dëgg la.
Sama waa kër. Di leen ñaanal, di nuyu sama taawu baay. Di sama mag. Di ko ñaanal tawféex. Ak sama rakk yi. Ak soxnaam yëpp. Di leen ñaanal tawféex ak sunu yaay boy yi. Di leen ñaanal bu baax a baax. Képp koo xam ne daal mu ngi ñu doon seetaan. Maa ngi lay nuyu. Ñi nga xam ne nag ñoo féete fii nag sowu gii. Asale mag sama gaay yi fa nekk ak Géejawaay ak Golf ak Pikine, doo mën a lim kii di bàyyi kele.
Ndeysaan.
Waaw, waaye ñëpp daal maa ngi leen di sant. Di leen ñaanal tawféex. Ku ma jaarul sa tur nag, nag ma ko jéggal, xam ne Heure bee xat bu baax a baax.
Ndeysaan. Dëgg la.
Moussa, maa ngi lay ñaanal tawféex ju rëy rëy. Sallaaw, ndaw nga te wax dëgg Yàlla am nga jom. Maa ngi koy wax léegi rek ci bi muy door. Mën naa ne nit ñi dañoo juddu ba màgg doog di jox seeni baay, waaye moom bi muy liir la commencé jox baayam. Ndax ñoo daan ànd, baay ji toog nii, mu toog nii di jàng. Te lu mu fa am lépp, baay, seen baay la koy Te loola nag nit ñëw na fi ba doon mag doog a mën loola.
jox. Ndeysaan.
Waaye moom ci bi muy ndaw rek moom la mën loola.
Macha Allah.
Di leen ñaanal ñoom ñaar ñii, di leen ñaanal tawfeex ju rëy, sunu borom sàmm leen, bàyyi soin bu bàyyi leen fi ngeen dund 100 at ci barke Alxuraan.
Amiin.
Caat, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal tawfeex. Yow ku baax nga. Baax mooy gis mbir bëgg ma ñëw ci.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax yii daan naa ko def nag, waaye bawoon naa ko sax daanaka.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye moom mii saa su nekk mu ngi ciy jéem ngir ma ciy ñëw. Loola nag tawfeex ju rëy a rëy la. Di la nuyu yow tamit, di la ñaanal. Xam naa ne wax dëgg Yàlla, añ yi nga añ sax xam naa moo tax salaaw nga mel nii.
Bilaay.
Waaye macha Allah.
Waaw.
Di la ñaanal tawfeex ju rëy. Tey laa lay doog di gis, waaye ku baax nga. Ndax mbaax ci xarxanam lay feeñ.
Dëgg la.
Maa ngi lay ñaanal tawfeex ju rëy a rëy.
Amiin, amiin.
Di nuyu nag waa kër gi yëpp nag.
Dëgg la.
Sëñ Daam nga waxa?
Sëñ Daam Taal.
Sëñ Daam Taal, waaw. Maa ngi koy ñaanal tawfeex ju rëy nag.
Amiin.
Maa ngi ñaan daal ngeen dem ba àdduna bépp di leen seetaan ci barke Muhammadu Rasulullah.
Nga ñaanal borom kër gi, monsieur Silla.
Monsieur Silla, waaw.
Waaw, sëñ Mbàkke Silla.
Waaw.
Ñu bëgg nga ñaanal ko bu baax, Yàlla yokk ko.
Incha Allahu taala.
Kër gi am ay sponsor, parce que kër gi, ndeysaan, lépp lu fi dee moo ko fi def.
Wallaay dëgg la.
Chaque weer mu jël suñu xaalis di ñu fay, te bu ko neexoon du ko ci fekk.
Wallaay dëgg la.
Te pourtant amul kenn ko jàppale. Ñu ñi lay ñaan rek ci barke Serigne Touba, barke xasida yi, nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko kàttan ak doole bu mu yoree kër gi.
Incha Allahu taala. Def lu baax moom, faaw nga am lu baax. Te am na ci jaam ñi ñoo xam ne ku leen xëy kontaan loo ba nu bekk, faaw sunu borom fay la.
Dëgg la.
Loolu am na ci jaam ñi. Kon nag moom ñoo ngi koy ñaanal bu baax. Silla, di ko ñaanal tawfeex. Di ñaan émission bi daal ak kër gi, sunu borom tawfeexal ko ba Sénégal yëpp commencé koo bàyyi xel.
Amiin, amiin.
Ci barke Muhammad Rasulullah. Te loolu day am incha Allahu taala.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax sëñ Akassa, moom it mu nekk koo xam ne ndaw la boo xam ne ku jar a bàyyi xel la, koo xam ne macha Allah bu nee dar rek sa xel am si ku mu jëm, muy sëñ Akassa Samb. Ñu koy ñaanal moom tamit Yàlla wéral baat bi ba fu mu bëgg a àgg ci jàng xasida yi, suñu borom yóbbu ko fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu amaat remerciement ak contentement ci déplacement bi mu def, bàyyi yitteem yëpp ñëw si ñun, wuy si ñu, di la wax ne lii nga def nag defaloo ñu ko, askanu Sénégal nga ko defal, parce que télé bi télé askan la, télé askanu Sénégal la, ñëpp ko bëgg, ñëpp koy safoo. Kon li nga defal ni delloowaat nañ ko si askanu Sénégal. Ñu daal di lay bàyyi yow nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf soxna Ngoné, maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, di ziar bu baax ñi ñuy seetaan ci bisub korité gi, di ñaan bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a toog di ñu seetaan ci bisub korité bi. Maa ngi leen di ñaanal saa boroom guddal seen fan ba déwén ngeen gën kaa fekkee, gën a def ci poos yi dara, gën a guddal fan ñëpp.
Incha Allah.
Sama papa Sëñ Ibrahima, comme ni mu ko waxee rek, moom sama papa la, sama xarit la, te nit ku baax la. Sama waajur dafa may faral di wax ne foo dajeeg say mbokki bàyyi jànkat, di leen wormaal, di leen ziyaare. Waaw, loo mën ci ñoom rek nga koy def, te ñoom ñii ñoo ko njëkkee, parce que ñoom magi jànkat yi fépp fu ñu dajeeg ñun rek dañuy yaatal. Waaw, di ñuy bége lool. Kon nag maa ngi lay ñaanal baax saa borom yokku la, gën a wéral baat bi, waaw, gën laa yokk ca kaw.
Amiin.
DJ Thiat, maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm. Yow nit ku baax nga. Soxna Ngoné Bamba, Sëñ Souhaïbou, ñu ngi leen ziar bu baax. Képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu émission bi daal, ñu ngi lay ziar, di ziar baax Sëñ moo démbale.
Dëgg la.
Moom nit ku baax la. Gis nga sama groupe soppe yi, dama am groupe soppe, am naa kër Samba Kane ak Dakar ak Touba. Ñoom ñëpp ay groupe soppe lañ. Chaque weer dañuy jël seen alal di ko natt pour bis bi may amal. Lépp loo xam ne soxla naa ko, dañ koy faral di si taxaw bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ moo démbale mi nekk ci réseau bi, maa ngi lay ñaanal bu baax.
Démbale.
Suñ borom yokku la, guddal sa fan bu baax. Fépp foo xam ne yaa ngi fay séentu daal, suñ borom yóbbu la fa, matale lépp. Di ziara sama wayjuru góor Sëñ Basiru, sama yaay soxna Maada, ak képp koo xam ne daal yaa ngi doon seetaan. Soxna Ngoné Bamba, am nañ mbégte kontaan bu baax ci émission bi. Di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na ko gën a teewe ay korité korité.
Amiin, amiin.
Suñu borom yàggal fi Sëriñ Muntaxa lool. Te yàggam fi njëriñ la ci réew mi.
Amiin.
Waaw, di ñaan bu baax liggéey jumaa ji, Yàlla ko suñu borom matale si jàmm.
Amiin.
Lépp loo xam ne ñu ngi ko siy def, Yàlla na suñu borom gën a yokk ay xéewal bañ mën ko see def si jàmm. Incha Allahu rabbi, jërë ngeen jëf.
Kontaan nañu bu baax, sëñ Moussa Seye. Yow moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma woon ni sax sëñ Seye mi fii ñëw, sa sëñ Cheikh Seye, sa rakk papa la. Su ma ko xamoon moom, wax dëgg Yàlla, kon xamante bi yàgg na, ndax sëñ Cheikh Seye ku baax la. Si kër gi la nekkoon di fi liggéey, mais liggéey bu mucc ayib, mucc liggéey bu set bu sell. Ndax am na émission yoo xam ne sax man ak moom bokk nañ ko, muy émission gindeeku bi. Mu nekk lu am solo. Sëñ Cheikh Seye, ñu ngi koy defal, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex ak tey si yow tam, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal Yàlla wéral baat bi. Fi nga bëgg a àgg, suñu borom yóbbu la fa, ndax xale nga, xale bu setee loxo day mën a bokk ak ay mag ndab, loolu olof di wax. Kon Yàlla na Yàlla gunge la ba ci kanam kanam. Sëñ Soyibu, ñu ngi lay ziyaara, di la wax ne nga tàggu mbokk internet yi. Yaa ngi dem nag, yéen a ngi dem, mais seen dem neexuma. Sama sañoon ngeen topp ba ci kanam moom. D'accord.
Jërëjëf soxna Ngoné. Ñu ngi ziyaara sama papa Ibrahima Ndiaye mi. Ziyaara DJ Thiat, sëñ Moussa Seye. Di ziyaara képp moom te yaa ngi seetaan télé bi rek. Sëñ moo dembale mu nekk si régie bi. Di ziyaara sama papa Serigne Bassirou Seye ak sama yaay soxna Mada Niass. Ak sama tante soxna Amina. Ak soxna Maam Sow, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di ziyaar képp kuy seetaan télé bi yëpp, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Thiat.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla, li leen ci jublu woon, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Yaakaar naa képp kuy téléspectateur nga nekk Sénégal, réewu Afrique ak international, sa xol sedd na. Ñu woor ba pare, bégalante, ànd bégalante bi. Li ci gën a neex mooy tàgg Seydina Mouhamed, ñu tàggatoo ak moom. Yàlla nañu Yàlla def ay soppe Seydina Mouhamed bu baax a baax. Yàlla tamit taas ñu si barkeem, lépp loo xamante ne ngëneel la ak xéewal Yàlla joxoon ko Seydina Mouhamed, Yàlla wàcceewaat ko ci ñun ak mboolem jullit. Di gërëm sëñ Akasa bu baax a baax, ndax nag moom Alaaji moom booleeg moom sama xarit bi. Dëgg Yàlla, chéri Kumba, moom it mu nekk bu baax. Alaaji, damay rëccu sax, sànq maa ngi wax ak moom, mu naan ko dama am lu ma metti sax, ndax boobu ba léegi demaguma kër Alaaji ndogoogu fa. Te xam naa ne mi ngi fay woo Kumba, mi ngi may woo, ñi ngi fay def ay ndogu yu baax. Te yoon la woon ma jaar fa, waaye xam naa ne xat-xat yi la, ma ngi koy tuub di ko jégalu bu baax. Te Akasa mi nit ku baax la. Saa bu ma ko wooy mu bàyyi yitteem yëpp ñëw. Bu ma koy woo day fekk muy nelaw wala muy jàng, mais day jël téléphone bi wuyu ma normalement. Mu nekk nit ku baax, te xam naa ni jàng yi du fi yam. Muy moom, muy sëñ Moussa mi, dinaa leen fi jëlee yóbbu leen ba Waalo, sunu gàmmu Waalo bu ñuy amal chaque année. Ñu fay def ay jàng, nit ñi gën leen a xam, ndax Serigne Touba jaar na Waalo, moom it def na fa lu bëri. Di gërëm ki nga xamante ni mooy sëñ Soy bu, moom it Yàlla wéral baat bi bu baax. Di la gërëm yow soxna Ngoné. En tout cas daal, aduna wërngël këpp, yaakaar naa ni kontaan nañu. Deuxième partie bi moom ñoo ngi ñëw ak suñu mbokku xaadir yi ak ñi nga xamante ne ñooy waa Laayeen yi. En tout cas daal, nañu ñëpp xaar fii daal. Xam naa ni daal aduna bi daal, en tout cas daal, Sersi la ñuy béggee. Te yaakaar naa ni Korité nga may téléspectateurs yi ñaari plateau yu bokkul. Non, Sersi rek la am.
Macha Allah, comme murit yee ko ubbee rek, sama mbokk taalibe yi ñoo ubbee li nga xam ne mooy spécial plateau Korité bi. Macha Allah, après ñi ci dalal ñi nga xam ne mooy xaadir yeeg Laayeen yi. Macha Allah, di leen gërëm bu baax a baax. Di leen jox di daje rek ci beneen spécial ci kanam tuuti, ñu ngi ñëwaat.
Incha Allah. Macha Allah, lii de moom am na.